Assalaamu aleykum. Ok. Jërëjëf. Ñun waa Alquran, nun waa Alquran ñooy njabootu Yàlla gi. Nu dul nun ñooy njabootu seytaan. Te nun ñooy janoo nu dul nun. Ku bëgg daara,
nun
njabootu Yàlla. Ku bañ daara, njabootu Iblis. Te sunu wareef la, nun ñi bëgg daara, ñu jëmmaloo ñi bañ daara. Imam Xaadim, alladina amanu yuqaatiluuna fi sabilillahi. Déglul de. Walladina kafaru yuqaatiluuna fi sabili shaytaan fa qaatilu awliyaa shaytaan, ndax inna kayda shaytaani kaana daifa. Waaye ne leen allahu akbar. Yàlla nee na ñi ma gëm seen yitte yëpp mooy ne ci yoonu Yàlla, te yoonu Yàlla mooy daara ji. Ndax leneen loo tudd ci yoonu Yàlla pour ña def ca, pour nu def ca, daara ji moo koy jàngale. Bu daara taxawul mënuñoo julli, bu daara taxawul mënunoo woor, bu daara taxawul mënunoo aji Màkka, bu daara taxawul mënunoo génne azaka, bu daara taxawul mënuñoo def dara ci diine. Kon dëgg dëgg sabilillah mooy daaray Alquran, mooy fondement. Yàlla mu ne ñi ma gëm dañuy xeex ngir lu jëmmal daara yi, waaye ñeneen ñi ma gëmul, gëm Iblis, bokk ci loge yi di ay franc-maçon wala franc-maçon yu yebal leen, dañuy jéem a supprimer daara yi. Yàlla mu ne jug leen taxaw ngeen jëmmaloo ak ñooña bëgg a supprimer daara yi, te ngeen xam ne duñu dara. Fa qaatilu awliyaa shaytaan inna kayda shaytaani kaana daifan. Mooy ñooñu duñu dara. Sénégal gii bu ñuy bàkkoo mag ñu baax ñi fi nekkoon, nañu laajte mag ñooñu lu doon. Bu ñuy bàkkoo mag ñu baax ñi fi nekkoon, nañu laajte mag ñooñu lu ñu doon. Ceddo gee fi jiitu, lislaam dugg ànd ak daara. Ceddo gi di jëmmarloo sëriñu daara yi, sëriñu daara yi nërmeel leen. Ñu dox ay at, tubaab bi dugg si, moom it jëmmarloo sëriñu daara ya, sëriñu daara yi nërmeel leen. Ba tey ñu am pourcentage bu 95% musulman, daara moo ko liggéey ak sëriñu daara. Bu dul woon ak sëriñu daara ak daara yi, kon 10% duñ ko am, ndax ceddo gi ñoo installé réew mi. Waaye effort booba mag ñoo ña defoon bañ am pourcentage bii, ñun soxlaatuñ di tuubal. Xam nga lu ñu soxla mooy di defar, jàngal, orienté, jubante, ndax mag ñi tuubal nañ ñëpp, mën naa ne ci réew ñu sampu daara bàyyi, jamonoy dox ba école dugg, école dugg, ceddo gi ak daara nekkoon fi, mu bàyyi na la ceddo gi, mais mu jël daara ciblé ko. Donte ceddo gi bàyyi ko 100%, ndax lu ceddo gi baax la woon dana ko jéem a dindi, indi xam-xamam, indi culture am, ne daf ko bëgg a imposer.
Docteur Djim Dramé, téeréem bi mu bind, maa ngi sàkku sëñ daara yëpp nañ ko wut. Nañ ko def ci université bu Kokki. Góor gi Ahmad Saxiir Lo bu Kokki, ci daaray Kokki li ci aju la ko def. Indi na ci ay exemplaires yu bari, 1000 la koy weccee, muy 5000 francs. Ku ko bëgg rek mën nga yëglu, ñu jox la ko, insha Allahu taala, nga joxe 1000. Wax na ci lu bari ci lu mel noonu, duñ ci xóotal, ndax aar daara bu soobee Yàlla dana amal jataay spécial ngir loolu. Waaye pour wax leen ne leen ñooña newoon fi démb, jëmmarloo woon ak sëriñu daara ya ba lakkoon université bu Pire, sunuy téere yu bari ñu ñàkk ko, sun mag ñu bari ñu rey leen. Am na ñoo xam ne seen biir daara lañu leen faate. Sama maam, maam ma Lamin Sarr, ci daaraam lañ ko faate. Ba damay wax ne man Makhtar Sarr, sama deret la mbër ma waxoon ne xaalisu ngénte wala xaalisu làmb ma ngénte, man xaalisu daara moo ma ngénte. Te bu nu reyee sama maam ci daara, du ma ragal ñu rey ma ngir daara, du ma ragal ñu tëj ma ngir daara. Te gaa yi nag seen mbir yëpp ñaar yooyu dong la. Dañ naan kaay ñu xëpp la nga noppi, wala ñu xupp la nga noppi, wala ñu faat la. Man ak ñi ma àndal ci pas-pas bii nii, kenn mënuñoo xupp, kenn mënuñoo xëpp. Xam nga lu tax? Ñun ñoo mag enveloppe yi ñuy joxe, ñoo mag bureau yi ñuy recevoiraate, ñoo mag ay poste. Ñun dañoo yor poste bu mag, muy fonction bu mag ak salaire bu rëy. Mooy ban poste? Mooy poste xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Na leer, ah, nun ñoo gën fonction président, ñoo ko gën président Assemblée nationale, ñoo gën fonction ministre yi, gën maire yi, gën député yi. Waxuñu ko de. Ka nga xam ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa, moo ne yéen sëriñu daara yi, kuy dukkat di liggéey, yéen a ko gën métier. Waaw, ku yëg loolu ba noppi, ku ne ci yeneen dana la yëngal. Gaa yi, affaire bi daara ji la, mbir mi daara ji la, réew mi réewum daara la. Bu daara amatul Sénégal, ci lay daanalee joxe kàddu yi. Bu daara amatul, da ngeen dox dégg jumaa ju nuy jaay. Bu daara amatul, danañ dox ay at ci kanam, ñu ne jumaa sàngam dañ koy jaay. Lan moo tax kenn ñëwatu fa julli si? Te ñoom Serigne Babacar Mbuuba ak ñoom professeur Cheikh Omar, ñiy gëstu ci loolu, ñiy gëstu ci loolu xam nañu ne c'est possible. Ndax ku demoon ci yenn réew yi ci Europe ak Amérique, nga ne danañ dox ba jamono ñuy jaay église, ñu ne la du mos a am, te ma ngi fay am, ndax gisatuñu ay fidèles. Nun tamit bu ñu concentré wul ci daara yi, te ñun ñu am suñu taxawaay bopp, nun jullit ñi, bañ a xaar état yi nga xam ne état laïque la ñu, duñ ñu defaral suñu daara yi, dañ ñu koy yàqal, te feeñ na, wane nañu. Ma waxaat ko, dama ne nun julliti Sénégal ñoo mën a dugal suñu loxo ci daara yi defar, mais état yi nii état wu laïque la ñu, gëmuñu daara tey, gëmuñu ko ëllëg, duñ ko gëm gannaaw ëllëg. Bu ñu sañoon kenn du jàng alquranul karim, ndax laïque ak alquran àndunu. Alquran day opposé wu laïque, te ñoom nañ ne république la ñu nekk, laïque mooy seen téere, alquran du seen téere. Kooku nga koy xaar pour mu defar la sa daal? Déedéet. Nun jullitu Sénégal ñoo mën a mànkoo, lëkkoo, génnee ci sunuy poos, tabax daara yi, doxal programme yi, yar ndaw ñi, yar jigéen ñi, réew mi nekk réewum jullit, jullit yi pratiquer seen lislaam. Waaye ku toog naan nañu jox suñu wàll, subventionné ñu, d'accord, suñu droit la, waaye yàgg nañ koo laaj te joxuñ ñu ko, di tas suñuy daara, di tëj suñuy daara, di dóor suñuy ndongo daara, di ñu bundu xataal, di ñu fitnaal.
Ñii wane nañ nan lañu manee, mooy yéen daal yar bi rek lañ leen dencal, waaye budget bi pour école bi la. Ñii ku leen di xaar daara du dem rek. Waaye ni ñuy sonnee ba jàkk yi taxaw, jumaa yi taxaw, nañ ñi sonnee pour daara yi taxaw. Te insha Allahu taala aar daara loolu bokk na ci ay projet. Dootuñ toogati naan état jox nu jox nu, nañ ñu jox ñu jël, buñ ñu joxul danañ jël. Waaw, nañ ñu jox ñu jël, nañ ñu jox ñu jël. Ci réew mi lañ bokk, dañoo am suñuy droit, dañuy fay impôt, dañuy fay taxe, am nañu droit ñu jox ñu suñu wàll ci réew mi, waaye buñ ñu ko joxul danañ ko jëlal suñu bopp. Waaw, danañ ko jëlal suñu bopp, danañ ko jëlal suñu bopp. Wokkulu gi laa ne daa doy. Li ci des mooy nun ñu wokkal suñu bopp te fa lañ jëm. Yar leen wey yi toog di xaar, dana dikk ci discours yi. Yar leen wey yi toog di xaar. Wokkulu bi yépp moo nu jural lii. Waaye bu ñu wokkalee suñu bopp mbir yi dana saafara. Te insha Allahu taala ay programme a ngi ci kanam, dana gën a leer bu soobee Yàlla. Su ko defee kon dañuy jublu ci programme bi. Gannaaw bi nu dalalee kilifa yépp, di sant waa Kër Massar, ñoom laay sant rek ñu dugg ci liggéey bi. Li ci des insha Allahu taala dana dugg ci biir. Sëriñ Xasan Ba, yaa ñi nga àndal ñépp, ñu tudd ci ñenn mu yóbbaale ñépp. Sëriñ Basiiru Gueye mii toog, Sëriñ Ibrahima Mbaye mii toog, Oustaz Makhtar Sylla ak ñi ngeen ko séqal ñëpp, mënuñoo tudd ñëpp. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax organiser aar daara fii jamono Sénégal tollu yombul, yombul, ndax aar daara dafa tàmbalee déranger. Waaye nag bu njaab yàggee nga war feeñ. Ñi doon xeex daara, ñi doon dunde daara, waaw, ñooñu lay déranger. Bu amee ñuy xeex daara di dunde daara, bu aar daara jugee ne day aar daara, ñooñu dañ leen déranger. Junju la nag, danaa ci dellu si. Dama bëgg aar daara buy organiser ci nañ ñu bàyyi tranquillement. Ku xam Makhtar Sarr xam ne liñ naan dara safu kenn safu ku dul ku nekk ci dëgg ak dëgg. Nun daara ji daf ko jaral suñu bakkan. Am na loo xam ne dootuñ ko accepté. Kon bu nu jógee bëgg a organiser daara, nañ ñu bàyyi tout tranquille. Ca Koungheul am na gàllankoor yu bàyyeekoon ca côté état ba, fexe nañ ba rëcc ko organiser suñu bis. Waaye nag am na yoo xam ne dafa tàmbalee bàyyeekoo ci daara ji te danañ ko régler insha Allahu taala. Waaw, dañuy aar daara, kuy doomu daara ànd ji. Soo bëggul ñu aar daara, lan mooy sa jubluwaay? Junju la, danañ ci dégg. Kon jërë ngeen jëf ci tentation yi, jërë ngeen jëf ci xupp yeeg jéem a xëpp yi ngeen daw yëpp ngir Yàlla ak Alquraanul Karim. Yàlla Yàlla fayal ñu leen yiw. Sëñ Bachir, kiyeguma, xuusuma, du ma ci xuus insha Allahu taala. Damay junj rek, su ma waree xuus naa xuus bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf Kër Massar, Yàlla Yàlla fay leen yiw. Su ko defee sunu waxtu dafa dem lu bari, dañuy tàmbali liggéey bi, bàyyi ki ñu war a defal discours bi ci français mu ñëw toog fii defal nu ko. Bu ñu noppee ñu defal ñu discours bi ci wolof. Bu ñu daanelee ñu dox imam Khadim Ndiaye, bu daanelee ñu jox docteur wala professeur Dame Mbodj bu CUSEMS, ndax am na dossier bu ma leen doon wax ci wàllu daara yi, ne leen ak luubal la ak tooñ bu ñu tooñati daara, moom moo ñu ci war a dikkal insha Allahu taala. Bu noppee li ciy topp ñu toftal ko ci insha Allah. Kilifa yu bari ñu ngi fi. Sëriñ Ibrahima Diop mi bàyyeekoo Kaolack, tudd nga ko, ñu rafetlu teewaayam. Sëriñ Babacar Sall bu Koungheul ak waa Koungheul yi mu àndal yépp, buñ ko tuddee mu yóbbaale leen. Ba Koungheul lañ bàyyeekoo, 15 déplacé wu distance bu bari bi, loolu Alxuraan dong moom moo leen sax moo tax ñu def ko. Waa Koungheul, jërë ngeen jëf, ndax suñu ñaareelu daje ñoom ñoo ko organisé woon sa Koungheul. Yàlla Yàlla fayal ñu leen yiw.
Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Comme ni mu ko waxee, man dama bokk ci Kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi, nga xam ne sëñ Ababacar Mboup moo koy jiite, te fii sax daanaka ñu bari ci seeni kuréel foofu lañ bokk. Kon su ma waxee, ci turam laay wax, moom sëñ Ababacar, ndaxte bu temps maye woon moom mooy jël parole. Ma ni li ma bëgg a leeral rek, te moom ñu waxtaan ci démb, waxtaan ci fan yi yépp, mooy que ni Sénégal, il faut ñu comprendre benn mbir. Dañoo am système boo xam ne nasaraan si ñoo ko fi bàyyi bi ñuy dem 1960, am système boo xam ne sunu mag ñu baax ñi ñoo ko xeex, comme ni mu ko waxee, ba samp daara. Sénégalais yi, 100 boo lim, ñu ne 95 bi ay jullit lañu. Seeni doom bu ñuy jàng, 100 boo lim, 90,000, 95 boobu ñuy wax ne ñooy ay jullit, ci école nasaraan bi la ñuy jànge. Loolu mooy musibam Sénégal. Réew mi, bu ñu bëggee mu baax, pénc mi baax, li ñu naqari ci réew mi yépp ñu saafara ko, dañuy def li nga xam ne moom lañ war a def ñun en tant que ay jullit. Mun ñu nekk ay jullit, li ëpp ci ñun suñuy doom ñu leen di jàngale ci école Jules Ferry. Jules Ferry di franc-maçon boo xam ne ñépp xam nañ ko ca France, mu tënk école am ca France, tudde ko loi Jules Ferry la sukkandiku, muy laïcité, ni bu kenn gëm dara, ku bëgg a nekk góor jigéen nekkal góor jigéen, ku bëgg a def safaan wa defal lu la neex, parce que ñoom ci liberté lañ tënku. Ñun Sénégal nag ñu yore système éducatif boo xam ni fañ war a tàggate sénégalais yi, parce que sénégalais yi bu ñu bëggee bu ëllëgee ñu mel ni ñu bëgg a mel, dañ leen di tàggat ci ni ñu bëgg ñu mel. Te nit mënoo koo defar nekkub jullit te teg alxuraan nee. Moo tax bu ñu ma woowee ci waxtaanu aar daara dama ciy kontaan. Te Sénégal ci tënk, bu ñu bëggee sunu jafe-jafe mii nekk sunu pénc mi ak boor bu ñu ko mën a jëlee saafarawu, dañuy jëlaat alxuraan teg ko palaasam, jëlaat alxuraan teg ko palaasam, mu jiitu ci sunuy doom. Lii lañ mën a def pour réew mi soppeeku, parce que xale yi bu ñu njëkkoon ci ñoom, ku xool li xew ci réew mi, ñi nga xam ne ñooy luubal alalu askan wi, di def lu leen neex, ñu leen di jiiñ ay franc-maçon, ñuy sàcc alalu réew mi, ñooñu koo ci xool lu ëpp ci ñoom alxuraan jiituwul seenu dënn. Parce que alxuraan bu jiitoo ci sa dënn, da ngay xam ne yow Yàlla subhaanahu wa taala moo la sàkk, te xam nga ni lépp loo fi def bu ëllëgee da nga koy rendre compte. Kon nag ñooñu bu ñu bëggee ñun suñuy doom bañ a mel ne ñoom, dañuy xeex ba alxuraan ñu dugal ko ci njàng mi ni jàngale suñuy doom. Kon nag lawal daara ci biir école bi ba nga xam ne daara daan ko jox gëddaam, liñ ko war a jox ci mu muy cëram bu mag boo xam moom lañ koy xañ, ñu jox ko ko ba noppi nag dugal njàngum diine comme nañ ko waxtaane woon ca assise ya, nga xam ne ñépp a toogoon fekke ko, ñu ne ni ñuy jàngale sénégalais yi baaxul, nan dugal diine ci biir njàngum Sénégal. Ñoom ñu mën ko wëlbati naan léegi dañuy moderniser daara yi, alors que loolu ma koy leeral fii ay naxaa naxe mbaay kepp la. Bu ñu bëggee defar sénégalais yi, dañuy fekk fa sénégalais yi bari ñu lawal fa daara, parce que jikkoy daara moo mën a defar sénégalais yi. Waaye mënuñoo boddi daara. Daara lu mu def ñàkk ku ne gis na bi ñuy tëj école yi, dañoo dem sax di foqarti ndongo yi ci seeni sëriñ, di leen yóbbu sax yenn saa yi fu foo xam ne kenn xamul fan lañ nekk. Kon nag lii mooy premier problème bi. Beneen bi nga xam ne mënees na koo firndale ni ñi ngi bundu xataal daara ci Sénégal ji, biñ dajalee seen junniy milliards di dimbali ñëpp, woykat yeeg fecckat yi, ñu leen di sédd 3 milliards, 4 milliards ci junniy milliards. Luñ def ñu ne daara moom nañ ko dimbalee 600 million, 600 million, matul sax benn milliard. Ñu ne loolu la ñu yéene daara. Mais loolu ñu yéene daara, ñu teg ca lan? Ñu ne nan ko jox benn cellule bu tudd bu nekk ca présidence de la République. Ñu ne moom lim bi nañ ko jox lu mu gàtt gàtt 10 % yi, maanaam ñu jël 70 milliards ak benn ne ko pour ay téléphone yëpp waroon a coordonné pour mën a yónnee dund bi ñen ko war a jox ci gox ci daara yi. Kooku nag mu doon muy 70 million ak benn yoo xam ne dañ koo séddoo seen biir, alors que ci lim bu ndaw boobu ñu jëloon ni 600 million lañ war a jox daara yi, loolu lañ jox daara yi, muy somme bu ñàkk fayda boo xam ne sénégalais yépp naqarlu nañ ko. Mais ñàkkal leen fayda weesu naam lim ba néew na, ñu xam ku nekk fan la nekk sëriñ daara bi, ñu war koo yónnee xaalis. Ana yónnee xaalis lan moo ci mën na caa cër?
Parce que nee nga da nga koy coordonné, alors que ci lu ñuy transféré la ci ay numéro téléphone, ci ay xarala pour ñu jox leen ko. Nga ne yow léegi pour travail boobu ma ci def, liggéey boobu ma ci def, nañ ma ci jox 700 million ak benn. Xam nga loolu bu ko déggee rek xam ne ñoom dañuy dunde daara, mais 70 million ak benn.
70 million ak benn.
Moom pour transférer kese, maanaam loolu lañ leen fay ñu def seen poche.
Pour ñu jox ko sëñ daara.
Pour waaw, pour ñu yónnee xaalis yi rek ci boutique ya nga xam ni moom lañ doon joxe dund bi ñu doon dimbalee daara yi. Maanaam coordonné ba ñu ni frais coordination la ak frais téléphone. Waaye waxuma leen sax frais ya opérateur ya di laaj, lu ci mel ni Orange Money wala Wareeg yooyu, waxuma loolu de. Mais dañ leen koo jox ñu def seen poche 70 million ak benn. 70 million ak benn lañ leen séddale, te cellule ba ma nga ca présidence de la République, président Macky Sall moo ko fa teg. Ñoom ministère éducation ñu déggoo moom, alors que sëriñ daara bu ne mënoon nañoo laaj IEF bi mu xam moom mooy liggéey ak moom, ñu transféré ko xaalisam ci numéro am par Orange Money, par wala par Wari. Mais pour mën a lekk ci xaalis bi, pour mën caa cëru, moo tax ñu def loolu, pour wane ni ñii daara intéressé wu leen. Mais booba loolee ñu jox daara ci xaalis bi sax yéene wuñ ko ko, ba ñoom seen biir ñoom ñoo dem di ko séddoo waat, di ko xëccoog sëriñ daara yi. Kon nag ma leen di xamal ne ci gàttal, ñii bu ñu leen nee bëgg nañ daara, dañuy nax suñu bopp. Te lii sëñ Maxtaar wax dëgg la, ñun sénégalais yi ñoo war a taxaw nag tem ni ñun lii di xew suñu réew mi mënta continuer, mënta continuer. Léegi nag est-ce que dañoo war, c'est vrai que li muy wax solution la provisoire, mooy nan génne suñu poche ñun sénégalais yi, dooleel daara ba ñuy jàngal suñuy doom alxuraan njëkk ci ñoom ba dara du leen mën a këf. Loolu baax na, waaye nag dañoo war a taxaw en tant que ay jullit, won kii nga xam ne mooy jiite réew mi. En attendant, comme ni ñu ko waxee, ni ñu jël seeni carte fal ab jullit ak xan boo xam ne bu neetee dañuy marche, wax ne dañuy ñaawlu ki nga xam ne moom moo jéem a xotti war ma suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, président boo xam dana ñemee ñëw toog ca tribune ba jël parole. Loolu yàlla ñu ko Yàlla defal. Loolu nag ay carte moo ñu koy may. Taxaw tem, taxaw won leen ni ñun ay jullit lañ fi majoritaire, parce que lan mooy démocratie? Démocratie mooy ku ëpp yaay jiite. Dañoo war a jot na nag Sénégal fal ab président boo xam si gëm na diine, musulman la, assumé ko, ñeme koo fésal comme na ko Erdogan di def ci Turquie. Donc maa ngi sant ñëpp.
Bu ñu gërëm suñu école, jullit ñi yóbbu seen doom, ñu leen di tere ñu dund seen diine.
Effectivement, parce que actuellement su ngeen déggee coow li xew mooy coowal institution Sainte Jeanne d'Arc, nga xam ne ñoom Cheikh Omar Diagne ñii ak ñoom sëñ Adama Mbuub ak ñoom Abdou Karim Gueye ñii daaw xeex nañ ci lu ne, te ba léegi ñoom ci xeex bi ànd koog ñun. Gis nga école boobu, loolu fa am, xam nga lu ñu bëgg, ñu bëri ñu ngi naan école boobu nañ bàyyi rek élèves yi nga xam ne ñoom ay jullit nañ ñu dem ci beneen école. Bu ñu waxee loolu rek musiba am na sunum réew. Xam nga lu ñu bëgg? Jël école yi gën a baax, won Sénégalais yi ni yii moo gën a baax, dooleel leen ba noppi nag duñ fa jàngale dara loo xam ne diine la, ñu nekk même kuy muuru du fa dugg. Bu ko defee ñu lawal ko ci réew mi. Loolu lañ bëgg. Moo tax ñun ñu taxaw ne loolu du fi amee, ndaxte réew mi mooy bañ boddi konte. Kenn amul droit jóge France ñëw Sénégal ni fi rëcc yore sab école ni képp kuy muuru du fi dugg. Kooku benn réew du ko nangu, parce que seen France ña ngay tere muuru ca seen réew. Ku fa demoon bëgg a defar ab école ni école bi may defar kuy muuru moo fiy dugg, dañ naan la doo fi teg sab école. Kon lu tax ñun ñuy nangu ab école jóge France mën a ñëw installé wu fii Sénégal ni léegi kenn du fi muuru ci sama école, képp kuy muuru dama lay dàq? Kon nag loolu ñuy leeral Sénégalais yi, bis buñ bàyyee mu law ci réew mi, musiba mbàbb kumba dal nañu. Maintenant nag kon ci gàttal fi may daaneele mooy ñun Sénégalais yi nañ xam ni suñuy tuut tànk yii dañoo am responsabilité ci ñoom. Man nag mën naa koo wax, ndax toujours damay wax ne bu ñu la yaree ci ab yar boo xam dem nga ba ca biir xam ne bii baaxul, parce que man école Jules Ferry bi laa génne. Man génnewuma daara, école Jules Ferry laa génne. Naam, jàng naa alxuraan ba man cee def li ma ci bëgg, mais man génnewuma ci daara ji ñu mën maa wax ne kii ndongo daara la. Kon man su ma génnee ci école Jules Ferry bi, dem ba xoolal ko sama bopp ak sama xam-xam lim ma may, ma yëngu ci lu mat 20 at yu teg 2 at, ma xool ne lii baaxul pour sama réew te bugguma sama doom ak samay sët mel noonu, war nañoo mën a taxaw ñun Sénégal yëpp xam ne lii baaxul, ñu taxaw, parce que c'est important. Parce que su ko sëriñ daara waxee, su ko sëriñ daara waxee, dañ naan ñii ñoom noonu lañ mel, di leen stigmatiser. Mais bu dee ñun ñi nekk ci biir ñoo gis ne baaxul, amul njariñ, nañ ko fi jëlee, teg fi daara joo xam moom la ñuy lawal ci réew mi, Njëkk suñuy doom, alxuraan njëkk ci seen dënn, ba lii ñuy tiit ci àdduna bi mooy homosexualité bi ak nguur jigéen gu metti gi ak njaaloo bu metti bi ak jafe-jafe yi ci àdduna bi, ñu fexe ba aar ci suñuy doom. Loolu alxuraan rek moo ñu ko mën a may, leneen mënuñu koo may. Di leen ko jërëjëf.
Takbir.